Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Subulul Huda wa Rashad, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ba aysan, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Mu mel ni dañuy del si fu ñu yemoon ci sunu asmaa yi rek. Ñi ngi toll tey war a commencé tey maanaa ci yi nga xam ne kuy julli ba mu dar la ci biir julli gi, julli ga day yàqu, da ngay commencé waat. Yooyu daal lay jàngale. Mu ne baabu mufsidaati salaa, lii mooy buntu yi yàq julli. Nga xam ne boo jullee ba ci biir julli gi mu arrivé la, jàppal ne julli googu moom da ngay sosaat. Wa tafsudu, dana yàqoo, assalaatu julli, bi daxiki ci xaqataay, jekki-jekki rek reetaan ci biir julli gi da yàq julli ga de. Amdan, moo xam yaa tey reeta, aw saxwan, da ngay julli ba mu yàgg am lu sa xel daj wala am loo gis ngir sa ñàkk teewlu, tabaarakallaahu, ba sa xel yóbbu la loola, sa xel daj yóbbee la nga reetaan, moo xam reetaan yi yaa ko tey wala da ngaa juum, ah loola dafa yàq julli. Wa julli dana yàqoo itam bi sujuudi sahwi, ci sujuutu njuumte, lil fadilati, ñel ngëneel, ngëneeli julli yiñ jàngoon ci ginnaaw, ci ginnaaw, ci ginnaaw, nga bàyyi ci benn yaakaar ne dañu ko war a sujjootal, yow nga sujjootal ko, sa julli day yàqu. Wa julli dana yàqoo itam bi taamudi ziyaadati rakaatin, ci tey dolli benn rakaa. Julli tisbaar la woon nga julli ñeent, bëgg lu gën a bari ak lu gën a sakkan, tax nga dolli ci benn rakaa muy juróomi rakaa, te rakaa ba nga ci dolli yaa ko tey, julli gi day yàqu. Aw sajdatin, wala moo tey dolli ci benn sujjuut, dégg nga, moo tey dolli ci benn sujjuut, julli ga day yàqu. Aw naxwi dalik, wala lu ko nuru, moo tey daal day dolli benn ponk ci ponk julli yi, julli ga bu fekkee moo ko tey julli ga day yàqu. Wa julli dina yàqoo itam bil akli, ci lekk, wa surbi, ak naan, julli dina ci yàqoo. Wa bil kalaami, wa julli dina yàqoo itam bil kalaami, ci tey wax. Wa bil kalaami, ci tey wax, xamdan, ci tey wax ju bokkul ci julli ga wala wax guy defar julli ga, julli ga day yàqu. Illa li islaahi salaa, ndara mu nekk wax joo xam ne nag yaa ko tey, waaye ba nga koy wax da nga ko wax ngir yéwénal julli gi tam nekk lu tuuti. Ah, imaam sën imaam day julli dem ba ci biir mu sikki sàkk ne fu ma toll, wala ngeen ne ko subhanallah, xamul li ngeen wax ci subhanallah gi ndax xamatul fu mu toll ci julli gi, nga ne ko yaa ngi toll ci barab sàngam, nangam nga war a def ci misaal, loolu yàqul julli gi. Ci fekkee ci benn baat boobu rek wala ñaari baat yooyu rek nga yem. Waaye fa tabtul, julli dina yàqoo bi kasiirihi, ci bëri wax ga. Bu fekkee wax ji nga doon wax pour defar julli gi dafa nekk wax ju bëri, julli ga dana ci yàqoo. Duuna yasiri yi, waaye waxuma waxam ju néew nag yoo xam ne da kaa wax pour defar ci julli ga. Wa julli dina yàqoo itam ba tey, dégg nga, wa julli dina yàqoo ba tey bi nafxi, ci wal, mooy ak ëf, amdan, ci tay. Daa am loo sentir ci sa yaram, comme masalan yow walay màtt wala lu takk ci sa yaram, te ba nga koy ëf, wala weñ, yaa xam lu mu ci doon, ba nga koy ëf yaa ko tey ëf ko, kon bu boobaa te yaa ngi ko ëffee ci biir julli gi, julli gi dafaa yàqu.
Bu fekkee nag ci sa bakkan nga ko ëffee, dañ ne julli gi du yàqu lu dul ëf ga ci bakkan dafa bëri. Wa bil xadasi, wa julli dina yàqoo itam bil xadasi ci tojle. Dangaa kàbbar di julli, dem ba ci biir julli nga ne ah man ndek yoruma njàpp kat, damaa yaakaar yor naa njàpp, sa xel daj ko. Kon julli googu yàqu na. Bu fekkee da ngaa ànd ak imaam nag, da nga continuer ak imaam ndax imaam da lay jéng, nga continuer def sa ay muumaa ba julleem jeex, nga sëlmal dem defari la nga yàqule woon, moo njàpp ma nga amutoon. Tabaarakallaahu, ñëw julliwaat geneen julli. Wa julli wa zikril faat ak fàttaliku julli gu faat. Maanaa julli woo woon suba di julli tisbaar, dem ba ci biir julli gi nga ne eh man na nekk julli mu woon suba, fa nga ko fàttali ko sa tisbaar gi yàqu na. Bu fekkee da nga àndoon ak imaam, imaam da lay jéng nga continuer. Wa julli dina yàqoo itam bil xay ci wàccu, in taamadahu ndegam moo tey génne wàccu ma looju ba wàccu ma génn, kon boobaa julli ga dafay yàqu. Bu fekkee nag wàccu mi dalaa not génn te yow ko provoqué woo ko, defoo ci dara, kooku moom dara nekku ci. Dégg nga ko baax a baax. Wa julli dina yàqoo itam bi si ziyaadati arba rakaatin ci dolli ñeenti rakaa sahwan ci njuumte fi rubaa yi ci julli ñeent. Da nga julli tisbaar mu nekk ñeenti rakaa, yow nga def ko juróom-ñetti rakaa, tisbaar ji yàqu na ak lu mu bëri bëri. Aywa, julli timis la woon nga def ko juróom-benni rakaa, mel ni gouverneur Seydina Ousmane boobu ñuy nettali ci Misra, ba mu jiitee gaa yi subaam nga def ko ñeenti rakaa ne gaa yi bu doyulee ma dolli, te fekk ba mu koy leen di jiite mi ngi ne tat yéeg ci kaw xefitaan. Tabaarakallaahu. Wa julli dina yàqoo bi ziyaadati rakaa ci dolli ñaar rakaa fi sunaa yi ci julli gay ko jóg ñaar. Suba nga doon julli def ko ñeent, su julli yàqu na. Wa julli dina yàqoo itam bi sujuudil masbuuqi ci sujootu ku ñu raw maal imaami ànd ak imaam li sahwi ñeel njuumte xabliyeen boo xam ne ko jóg xabla la, aw baadiyen wala sujud boo xam ne ko jóg baada la, in lam yudrik ndegam amul jotul maawu ànd ak imaam rakaatan benn rakka. Benn rakka maanaa dañ laa raw ci julli gi te ba nga ñëw fekk nga rukkoo bu mujj bi paase, yow daal sujjóot yi nga fekkee ak jataay yi. Bu imaam dee sujjóotu baada nga ànd ak moom su julli yàqu na. Bu imaam dee sujjóot sujjóotu xabla, bu imaam dee sujjóot sujjóotu baada sa julli gi yàqu na. Bu imaam dee sujjóot sujjóotu xabla nga sujjóot ca sa julli gi yàqu na. Dégg nga wax baax, loolu day fekk amuloo ci ab rakka suy sujjóot, kon waroo ànd ci sujjóot. Waaye soo ci amee rakka nag buy sujjóot sujjóotu xabla da ngay ànd ak moom, bu fekkee baada la nga bàyyi ba sa julli mat nga door koy sujjóot. Loolu jàng ko ci yeneen téere yi. Wa julli dana yàqoo bi tarki sujjóotul xabli ci bàyyi sujjóotu xabla in kaana ndegem nekk na an naqsi salaasi sunani ci manqué manqué boo xam ne mat na, bàyyi ko ci manqué manqué boo xam ne mat na ñetti sunna. Manqué manqué boo xam ne la nga wàññi bay sujjóot sujjóotu xabla mat na ñetti sunna, bu fekkee loolu nga bàyyi sujjóot boobu julli gi da cee yàqoo. Wataala ta mu yàgg nag, maanaam da nga kaa fàtte ba mu yàgg lool sa xer doj koy daj, boobaa sa julli dafay yàqu. Wallahu aalam, Yàlla dal moo ca xam.